Mbokk yi, delsiwaat nañu ci seen émission yóbbalu koor, ni ñu koy defee bés bu Yàlla sàkk ci weeru koor wi, diggante 23 heures jàpp minuit. Ñu ci ànd ak yéen di waxtaanee lu jëm ci wàllum diine ak it xew-xew yi jamono, wala di ci yëkkati ay laaj yu jëm ci sunu jaamu Yàlla. Laaj yooyu di jëm ci woroomi xam-xam yi ñuy dalal ci wax yóbbalu koor. Ñuy nuyu ak ziyaara mboolem xalif généraux yi ci réew mi, di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu xalif général yi kër Serigne Mountakha Bachirou Mbacké, xalif général des Mourides, di nuyu Serigne Aboubacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, di nuyu Serigne Mouhamadoul Mahi Niass, xadimul umma ci Kaolack, xalif général fayda bi, ak Cheikh Ahmed Tijani Niass ibnu Maam Khalifa Niass, xalif général bu Léona Niassène, di nuyu mboolem xalif généraux yi. Serigne Bassirou Ndaw ca Daaru Salaam Nioro, xalifa Alxaaji Omar Ndaw, di nuyu Serigne Moustapha Ka ca Maabo, di xalifa Serigne Daara Alxaaji Modou Ka, di nuyu Alxaaji Mouhamadou Sall, di xalifa Alxaaji Habibou Sall ca Dimisqa. Buñ demee ba Dimisqa nag, wéy ba boore Koungheul, dëkk bu ñu naan Arafa Ndramé, nuyu Serigne Ibrahima Dramé ak mboolem waa Arafa Ndramé ak xalifa ba. Di nuyu noonu la ñuy nuyoo nag Serigne Modou Maam Cissé, di xalifa bu jaamal, xalifa Alxaaji Abdoulaye Cissé borom jaamal. Noonu la ñuy nuyoo mbooleem xalif généraux yi ci réew mi. Xam naa ne bu ñu tuddee ñenn ñi rek, ñu yóbbaale géew ñeneen ña. Di jaajëfal bu baax Alxaaji Youssoufa Diatta di jëyu mi nekk ci xarala gi, ak Jibril Ndiir mi nekk ci digital bi. Mbokk yi, tel siwaat nañ kon seen émission yóbbalu koor. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee lu jëm ci wàllum koor. Xam naa ne duñu wax mukk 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 ba wax ja jeex, man du mas a jeex, ndax fàttali lay doon, ndax fàttali dafa am solo lool ci diina lislaam. Ndax léeg-léeg nit ñi di laaj laaj yi di ko samp te duñu am ñu ko tontu. Waaye nag bu ñu amee yu mel ni woroomi xam-xam, ku ci mel ni sunu invité tey jii, danañu profité laaj ko laaj yu bëri yoo xamante ne nit ñi ñoo ngi koy laaj. Donte yu ci bëri it am nañu koy tontu, waaye ñu gën cee leerlu rek. Moo tax ñu invité oustaz Mahmoud Sankharé, di sunu wëlëre. Daaw ñëwoon na fi ci yóbbalu koor, fekkee nañu ko oustaz. Yaa nañu ko fekkee ay ati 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 at. Di la dalal ci émission bi te di la nuyu, di la wax nga nuyoo ak mbokki auditeurs yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa ala udwani illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man daa bi daawatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ixwatul iman, nuxayikum bi tahiyati islam wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, lu julli si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Borom subhaanahu wa taala dafa jàmm, xewal, barke ci njabootu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam. Sëriñ Gueye, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la jaajëfal, di la wax taqabbalallahu minna minkum.
Amiin.
Yal na Yàlla nangul ñu, nangul la.
Amiin.
Di wax ne comme ni nga ko waxee, yow suñu soppe nga, suñu xarit nga. Nga nekk nit ku baax, nit ku yaatal ci wàllum xam-xam. Kon nañ dugg ci émission bi ci bismillahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp li nga xam ne yaa ngi koy laaj, Yàlla may ñu mën ko tontu si tontu bi gën a rafet. Kon ñu ngi leen ndokkeel, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen bi di seetaan, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie bi, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala lépp luñ fi wax mu nekk lu jub, nekk lu tegu, nekk lu sell, ñu bokk ñëpp yiw bi.
Amiin.
Dañ fi wax loo xam ne nag ay rëcc rëcc la, ñoo xam ne dañu amatul ay ndaw yu njàng la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, dañuy tàmbalee ci weeru koor. Weeru koor bu tàmbalee, ndax yegg na ba ci jullit bi changer comportement am, lu ci mel ni liggéeyam. Mu ne man daal, comme dama daan liggéey de 8 heures jusqu'à 16 heures, dama koy mujj arrêté wala ma jël sax congé pour weeru koor yi. Ndax loolu weeru koor rek jar na ko?
Ah kay, jërëjëf, jërëjëf Serigne Gueye. Yàlla jar na lépp loolu. Ah kay, donte liggéey jaamu Yàlla bu rëy la, liggéey yóbbul sa njaboot jaamu Yàlla bu rëy la, ndax liggéey bi ngay liggéey ngir sa njaboot sax yaa ngi ci am yiw. Maanaam liggéey bi ngay dem di liggéey pour sa njaboot sax yaa ngi ci am tiyaabu. Waaye nag Yàlla jar na lu ëpp loolu, ndax bëgg nga am programme mu alquran. Xëy na moo tax xëy na sooy liggéey ak liggéey yéen liggéey, doo am programme jàng alquran. Te dara ëppul yiwu jàng alquran ci koor gi. Ndax bu ñu fàtte ne alquran, yonent saa salaam dafa ne Araf boo jàng 10 tiyaabu lay fay. Mais su dee ci koor la, Yàlla mu ne maa koy fayal sama bopp, asawmu lii wa ana ajzi bi. Nee na koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Jëmu ci jëmu koor gi rek, mais lépp loo fay def, Yàlla mu ne maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Moo tax soo amee, su bëggee am programme boo xam ne nga bëgg wàcc alquran ci koor gi balaa moo jeex, wala bëgg naa wàcc alquran ñetti yoon ba ñaari yoon ci koor gi balaa moo jeex, nga jël intention, jël congé, ginnaaw at bi foog nga jël congé benn yoon, nga tàmm ci koor pour wéetal sa borom, gën a jaamu Yàlla. Day nekk lu wér, day nekk lu baax, day nekk lu am am solo. Ndax sahabatul kiram yi, koor seen itte yëpp mooy jàng alquran. Salafu saalix seen itte yëpp mooy jàng alquran ci koor gi. Góorgóorlu ba di si wàcc yu bari yoon. Soo mënul wàcc lu bari yoon sax, nga wàcc ñetti yoon. Benn 10 jours bu nekk, 10 jours bu njëkk bi nga jàng benn, 10 jours bu si topp nga jàng benn, 10 jours bu njëkk nga jàng benn. Su ko defee nga am yiwu xaraf yi, yiwu xaraf yi. Parce que nit ñi nga xamante ne dañuy di bàyyi seen liggéey wala ñu ut congé pour gën ci jaamu Yàlla.
Pour gën a wut temps boo xam ne dañ ko consacré ci njàngum
Ci njàngum alquran. Ku mënu woon jàng sax, fexee dem ut ko jàngalkat mu toog di ko jàngal. Ndax jamono bi ngay liggéey, xëy na amoo jot. Man nangam, man nangam, damay liggéey, damay def nangam.
Mais
am nga congé ba xaw a dëddu àdduna tuuti. Ah, nag wéetal sa bopp sa borom subhanahu wa taala, di dem ci place tafsir yi, di dem ci jàkk yi, di góorgóorlu ci alxuraan. Woo nit nga nit kay balaa un mois, soo woowee nit jàngalkat alxuraan bu am pédagogie, un mois ci koor gi dina la jàngal ba nga mën a lire alxuraan. Parce que balaa déwén nag di nga mën wàcc nga commencé di jàng Kon d'accord naa suñu jël congé, d'accord naa suñu nga xam ne dañuy bàyyi seen itte, jël congé pour jàng, pour góorgóorlu seen jaamu Yàlla.
nga commencé di jàng sa bopp.
Waxuma nag koo xam ne moom day jël congé pour ay nelaw.
Waaw.
Koor gi daa saf.
Xëdd tëdd yeewu ndog.
Waaw, xëdd te.
Kon dee su ko defee noonu.
Kenn ko déedéet. Wax nga dëgg, loolu moo gars yi la ñuy def. Maanaam xëdd tëdd yeewu ndog.
Yeewu ndog.
Alaa kulli xaal, maanaam suñu xëddee rek dañuy nelaw rek. Waaw, mais ni sama mbokk bu illa c'est supprime.
Ah.
Moom noonu lay def. Illa moom noonu lay def. Illa moom su xasee ba ndog, xasee ba xëdd, day nelaw rek. Su nelawee rek ndogu lay yeewaat.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla yërëm. Su ko defee nag.
Loolu am na lu muy wàññi ci koor wala?
Ah kay, day wàññi yoolu koor. Maanaam du yàqu koor gi, mais day wàññi yoolu koor. Waaw, sëriñ Gueye, yoolu koor, xam nga koor, ñun ñëpp dañuy jàpp ne koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi nekk ak sa soxna, bàyyi seeg sa soxna ci bëccëg weeru koor. Yooyu farata la, force da nga ko war a baax. Yooyu soo ko tayee def ko, daam la ciy fekk. Bokkul ak ay yool yi nga xam ne da nga ko war a am. Maanaam du wàññi, koor gi du yàqu, mais day wàññi yool yi. Yool yi nga xam ne ñu ngi koy màng ci koor gi ay yiw. Di weeru promotion. Weer boo xam ne njëkkante la. Ko dafa saariqu ila maghfira. Mooy njëkkante ci njëggalu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax nooy gër def mooy ci koor gi góorgóorlu ba nambataan sa xol bi. Benn waaye mos na ma wax ne ma: "Oustaz, man de weeru koor su yegsee damay woor, damay góorgóorlu ci alxuraan, damay julli, damay def lu baax, fu mu fekk maa ngi julli, maa ngi yor sama kurus, maa ngi sol sama jàllaabe seel, waaye su koor gi jeexee rek damaa seetlu ne yëpp dama koy bàyyi."
Waaw, loolu it moom dana war de.
Ma ne ko koor gee nangu wut.
Ah.
Waaw.
Bu nangoo yooyu yëpp doo ko bàyyi.
Su nangoo benn weer bu nangu yëpp doo yi des yëpp doo ko bàyyi. Bul fàtte ne jaamu Yàlla bu wér da lay xiirtal ci beneen jaamu Yàlla. Dégg nga?
Waaw.
Jaamu Yàlla bu wér.
Bu nangoo.
Bu nangoo, da lay xiirtal ci beneen jaamu Yàlla.
Muy escalier ngay yéegaat.
Escalier. Léegi jaamu Yàlla bu nanguwut nag, boo xam ne nanguwut, da lay tayalloo ci beneen jaamu Yàlla. Xam nga, dégg nga moom déet?
Ah, kon loolu war nañu koo xoolaat. Maanaam bu nangoo, sellal gi ñuy def di ko jéem ci weeru koor wi, bu korité day wéy, dañ koy continuer.
Day continuer. Mais su nanguwut nag, day tax su koor gi jeexee rek yaa ngi tàmbali nekk ci ay caaxaan. Mooy war na jaamu Yàlla nangu la. Yàlla xool na waxoon: "Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum."
kama
Min qablikum.
Waaw, ñoo ñuy jiitu woon.
Ñu jiitu woon ñëpp. Waaw, waaye nag lan mooy damir bi, lan mooy dëgg-dëgg solo bi? Mooy laallakum tattaqun.
Foofu la ñu war a yóbbu.
Foofu la ñu war a yóbbu. Maanaam soo jógee ci koor gi rek, ragal Yàlla ju mat sëkk moo lay yóbbu. Gis nga, jaamu Yàlla yëpp daa am jeexantal bi muy def ci yow. Wala Yàlla nu wax ci julli: inna salaata
tanha anil fahshaai wal munkar.
Nee na julli bu wér bu nangu, dootoo def luñ sib, dootoo def lu ñaaw. Ba soo jullee ba sëlmal di jëw rek, julli gi nga doon jullee nangu.
Julli gi baaxut.
Soo sëlmalee léegi di mooy Yàlla, julli gi nanguwut. Ndax julli yooyu yëpp da koy raxas ba mu set pour nga tegu ci yoon bu baax.
Kon ki sëlmal ci jàkka ji, waaxu dugg ci magasin jàmbur toj ko, kooku julleem nga baaxut.
Julli gi baaxul. Ndax lan? Julli gi ju muy julli war na defar ci moom boo xam ne su gisee Yàlla lu mu ko tere yëpp da koy baax, lu mu ko digal mu nekk ci.
Koor tam noonu la mel. Soo kooree ba koor gi jeex te amoo taqwallah, amoo ragal Yàlla bu nekk ci yow, jàpp na koor gi nga koor léegi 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 ba koor gi jeex nangu.
Kon koor gi examen la. Examen boo ko réussir, diplôme ba ñu lay jox moo tudd taqwallah, ragal Yàlla.
Mooy ragal Yàlla.
Kon ku ci amul ragal Yàlla rek, réussir examen.
Réussir examen bi. Waaw, moo tax waa ji loolu laa ko mën a ko soo koor gi nanguwut. Lu tax nanguwut mooy góorgóorlu woo ba su jógee ci koor gi. Koor dafa war defar ba nga xam ne sooy dem ci yeneen jaamu Yàlla yi, da lay day sellal sa laab, sa xol, sellal sa jëmm, ba nga xam ne ci yeneen jaamu Yàlla yoo jëm rek, nga xam ne yiw da nga koy def ak bëgg-bëgg, da nga koy def ak amour.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Gis nga tey équipe nationale Sénégal ci football, su qualifié wala dem huitième de finale, day am amour football ko.
Waaw, day gën a bëgg.
Day gën a bëgg.
Passion
Passion la. Day gën a kontaan. Lu ma doon def 10, da koy def 20. Su jógee quart de finale, huitième de finale, dem quart de finale, dañuy gën a préparé wu, gën a am kii dogu pour gagner ko.
Yokk prime ya, prime.
Yokk prime ya, waaw. Jógee quart de finale dem demi finale, même chose. Jógee demi finale dem finale nag, mooy dëpp dëj dëpp bi, gars yi defar ay drapeau, defar koñ bi, Peinture dëkk bi, mais finale lañ jëm.
peinture dëkk.
Maanaam li ñuy gën a dem, ñuy gën a am mbégte. Ma yëg nga koor ba koor gi jeex, yow koor gi jeex na rek, tàmbale nga cay fo. Kon xamoo li nga doon def lan la. Ndax la'allakum tattaqun baa tax li nga doon def xamoo ko. Soo ko xamoon dëgg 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 dëgg, su ji jeex rek ngay tàmbale 6 jours, 6 jours sax sawaal muy jeex rek ngay tàmbale di woor lënd ak jeudi, ndax neexaayu koor gi bëggoo ko baax.
Bëggoo ko ba.
Waaw, doo ko mën a doo ko bëgg.
Te it imaam, weeru koor weer la. 30 wala 29 jours, en tout cas nañ def 30 jours. Weer, 30 fan. Nga jël fan bu nekk nga jëm cee góorgóorlu, fan bu nekk nga jëm cee góorgóorlu. Yaakaar naa balaa ngay dem ba ca 30e jour ba wala 29e jour ba, wax dëgg Yàlla, sa yaram war naa mën a làgg ci mel ni mbir ba nga xamante ni buñ ne suba wari nañ sax, loola dootu ca mën a dellu. Maanaam daal nga am loo xam ne tàmm nga ko daal.
Waaw.
War nañoo tàmmal
Xam nga Serigne Gueye, koor wax dëgg Yàlla su defaru nit xam lu lay defar. War na miin même su dul mbiru jaamu Yàlla sax. War nga miinal sa bopp sax lekk gu bari yi. Nga wàññi ko.
Wàññi ko.
Ndax soo paree, soo jógee ci koor, premier jour yi stop yëpp.
Waaw, premier jour yi sawal yi.
Sa biir, waaw, sawal yi, sa biir bi day tëju.
Doo mën a lekk lekk bu bëri.
Moo tax billahi alquran xakim la. Yàlla xakim la. Kenn yonent Yàlla alayhi salaatu salaam. Si tëtt min sawal boobu mu wax, xam na ne nit ñi dinañ ko yomb pour mun a def. Gisoo, moo tax mu yemale ko ci benn weer.
Waaw.
Ba pare yaatal ko nag, taawil ko. Far heure boo ko def baax na, jour yoo ko def baax na ci weer yooyu.
Ci sawal.
Ci sawal bi. Ba muy jeex. Loolu li muy tekki nag mooy xam na ne yow jógee nga ci ay xiif, xiif du la jaaxal ci.
Di nga ko mën.
Di nga ko mën. Xoolal tàggat bi ñuy tàggat ci safar. Muharram, rabil awal, rabi juwaada awal, juwaada saan, rajab, rajab, saxbaan.
Saxbaan.
Saxbaan laa bëgg wax. Saxbaan boobu ñuy tàmbal. Ñu ne woor ci. Yaa ngi entraînement.
Entraînement la.
Pour nga bañ a sonn. Ramadan ñëw. Yaa ngi ci biir dëgg-dëgg match bi.
Soo paree nga def étirement.
Étirement.
Pour waaw.
Su feewu ngay def.
Waaw.
Échauffement ci sual bi.
Ci.
Moo tax koor saxaaba yi lépp dañ ko doon màggal ngir màggal weeru koor gi. Moo tax jàmm bi na góorgóorlu te xam ne li muy def nii jaamu Yàlla la. Te jaamu Yàlla soo koy def dafa war a am jeexantal ci yow, da nga ko war a bëgg, dafa war a amour, mahabba fillah, bëgg-bëgg ba nga bëgg Yàlla ba tax Yàlla digal la nga def, mu tere la nga baax. Waaye koor ne ci ngay jaamu Yàlla ci koor gi, su koor gi jeexee nga mel ne ko dul yow, loolu moom musiba la.
Musiba la, musiba la. Léegi nag ñi ci jël ci weeru koor wi di ci dem umra, dem umra ci weeru koor ak lu dul weeru koor, ndax dafa am wuute?
Waaw, ah kay, am na wuute. Xam nga xumra ci koor yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci am solo, mu ne képp ku umra weeru koor mu ngi mel ni yaa ngi ànd ak man aj. Da moo tax nit ñi bëgg ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Moo ne képp ku umra weeru koor mu ngi mel ni yaa ngi àndal man di aj Makkatal Mukarram. Moo tax jaam bi wax jooju Yonent sallallahu alayhi wasallam wax mooy tax.
Loolu de ku ne bëgg na ko moom.
Ku ne bëgg na ko.
Ànd ak Yonent sallallahu alayhi wasallam dem xaj.
Waaw, def umra, waaw, def aj, def umra, wër Kaaba gi.
Kon mu ci misaal, ñoom oustaz Assane Diouf ak waa Walf Voyage, keroog bi ñu jógee Medina tey wala bërki démb wala fan yi jëm Màkka, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu àndal.
Lañu àndal def
te ba ñuy dem lu mel ni aj
lañ def, lu mel ni aj lañ am. Ñuy dem ñu ngi ànd ak Yonent bi, ñu ngi war Kaaba, ñu ngi ànd ak Yonent bi, ñu ngi tawaaf, ñu ngi war ànd ak Yonent bi, ñu ngi sànni jamara, ñu ngi ànd ak Yonent bi. Loolu yëpp ñuy def ñu ngi ànd ak Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nag, léegi nag yiw bu ci nekk mooy différence ak dem umra ci beneen Ci beneen jamono.
jamono.
Moo tax ku am moyen pour def ko rek, def ko. Wàññi wala dara. Mbokk mi, sëñ Gueye, gars yi alal ji ñu jël di ko fooyee jaaxal nañ ma.
Waaw.
Alal ji ñu jël di ko fooyee ci ay caaxaan, jël ko di ko caaxaanee ci ay musiciens, ngeen baal ma, ci ay fookat, Ci ay rappeur, ci ay nangam, ci ay nangam. Yaa ngi dégg, ku woote xuwaara sax nga dem jot ay millions jox ko, ku woote nangam nga dem, ah. Te weer gi weeru alquran la, weeru joxe la. Te ñuy gis sëñ daara yi ñi ngi sonn, wala nit ñaa ngi bëgg am luñ ndogoo, mu ñu am luñ ndogoo.
Waaw.
Mais jaamu ci Yàlla. Umra, dama la umra nga jaamu sa borom subhanahu wa taala. Mais caaxaan ju bari moo nekk ci réew mi. Foog ñu namaat xol yeeg xel yi ba nga xam ne caaxaan ji nekk ci réew mi ñu bakko. Caaxaan gu bari ki.
Kon dimbalante moom it ni umra boobu lay mel, ni njàngum alquran mi lay mel lay mel. Xam nga wax nga fi ne njàngum alquran mi, jàng alquran def ko ci weeru koor dafa ëpp yool def ko ci lu dul weeru koor. Umra boobu noonu nga wax li ci yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. Xanaa kon dimbalante tamit moom it dafa am lu muy ëppalee, maanaam dimbalante ci weeru koor dafa am lu muy ëppalee dimbalante ci leneen lu dul weeru koor.
Moo tax sànq, voilà, moo tax sànq ma ne la. Yow ñu saa ci mbar mi wax si xadis kursi yi mu ne koor maa ko moom, maa ko fees sama bopp. Waxul jëmmu koor ki rek.
Jëf waxul koor gi rek.
Lépp luñ fay Waaw.
lépp luñ ci def ci weer wi. Li wuñ def ci weer wi.
Def ci yow man maa koy fay, man Yàlla. Imagine Yàlla miy fay jaamam. Ku toll ni Yàlla war a fay jaamam.
Kon bi mu ne koor man maa koy fayal sama bopp, yemul ci koor gi nga koor, ñàkk a lekk gi, ñàkk a naan gi rek. Waaye lépp lu baax loo defeti ci weeru koor yi rek day dugg, day tàbbi ci loolu.
Asawmul sumtu sax da koy fay. Maanaam koor rek nga noppi.
Noppi.
Da dugal sa gémmiñ gi fu la neex, déedéet, nga noppi.
Bañ a dugg ci kaa yi.
Waaw, bañ a dugg ci kaa yi.
Weer wi de daf ñu fekk kaa moom, kaa yu bëri.
Xam nga weer bi daa fekk réew mi jaxasoo.
Wallaay.
Réew mi xamoo daa tourné, xaw fu mu jëm. Mais réew mi daa fekk réew mi jaxasoo. Xol yi jaxasoo na. Réew mi yàqu na. Ci kenn xamut.
Wallaay.
Léegi nag weer bi ñëw, nit ñi di ci wax, di yàq seen koor. Ñu su bëri ñu yàq seen koor ci ay tuuma. Wax diw nangam, diw nangam, te yaa ngi koor. Xam nga koor daa am ñuy wax ko soomul xaas, wax naa ko fi daaw. Soomul xaasul xaas ak soomul xaasul xaasul xaas.
Mooy?
Daa am koor goo xam ne kooru xaas la. Kooru xaas mooy Yàlla tere na la lekk, tere na la naan. Laa yàqulu wala yasrab. Tere na la lekk, tere na la naan. Gi fa tumma layl siyaamu ila layl, fa tumma siyaamu ila layl. Bu koor gi tàmbalee guddi gi, bëccëg bi ba guddi gi. Lekkoo, naanoon, sëy ak sa soxna. Yooyu xaas la. Soo ko bàyyee xaas la, am nga yiwu loolu. Xaasul xaas mooy koor gi nga xam ne ginnaaw bu ñu la teree ñett yi ba noppi, dañ laa terewaat ne bu yóbbu sa tànk fu neexul Yàlla, bu teg sa loxo fu neexul Yàlla, bul xool sa bët fu neexul Yàlla, bul jëf lu neexul Yàlla.
Bul waxit lu neexul Yàlla.
Bul waxit lu neexul Yàlla. Soo boole yëpp nag mooy soomul xaasul xaasul xaas.
Ah, boobu de lañ bëgg moom, boobu de xanaa moo
mooy soo moo xam ne mooy taqwa dëgg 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 dëgg. Lépp li nga xamante ne tere woon nañ la ko avant koor, moom la tere ci koor. Su koor jeexee itam moom lay tere ci après koor. Moo tax damay faral di wax ma ne man taabudu Ramadan.
Kuy jaamu Ramadan.
Ramadan xad maata.
Waaw, waaw, bu weeroo feeñee, weeru sowaal yi feeñee rek de.
Waaw.
Nga
man taabudullah laa xayyun laa yamut. Ki jaamu Yàlla, Yàlla du dee mukk. Mais soo xoolee premier 10 jours yi jàkki day fees del.
Waaw waaw.
Mais li muy gën a dem nit ñi di gën a fàtte, di gën a dellu ginnaaw. Te xamu ne xayrul umuuru xawaatimuhaa. Lu gën ci mbir yi mooy lu xam ne mooy mujj gi. Mooy mujj ga.
Foofu la Laylatul Qadr nekk.
Waaw, foofu la Laylatul Qadr, fa la mbir yëpp nekk.
Mooy suñu waxtaanu daaw, 10 fan yu mujj yi.
Waaw, mooy waxtaan bi daaw.
Daaw.
Moo tax dafa am solo daal, nit ñi daal. Seen ngay foo ñu bàyyi xel ne weer bu tedd la lañ nekk. Ñu wàccee ko ci jëmm ju tedd bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam. Waaye anniversaire alquran nekk weer bi.
Waaw.
Maanaam téere gu gën a tedd ci weer bi la wàcc. Weer bi gën a tedd ci weer yëpp. Ñu jox ko Gën a tedd ci ñëpp.
ki gën a tedd. Sallallahu alayhi wa
sallam. Ala Muhammad. Dégg nga ma? Weer bi gën a tedd ci weer gi. Alquran gën a tedd ci téere yi.
Téere yi.
Ñu jox ko yonent Yàlla Muhammad mi gën a tedd ci yonent bi.
Mu indi ko ci xeet bi gën a tedd.
mu indi ko Tedd ci xeet bi.
Allahu.
Ba pare nag muy anniversaire koor. Alquran anniversaire am weeru koor.
Weeru koor la.
Kon ñu koy jàng di ko màggal, ndax Yàlla nee na alquran bi ci koor la ko wàccee. Mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun.
Tattaqun.
Dafa ne ayyaaman ma'duudaat. Nga Yàlla xakim la. Dafa ne ay fan yu néew la. Ba fan yi bariwut. Mu ne wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyaamin uxar. Ku feebar wala ku tukki, teggil nañ la ko.
Ñu tegg nañ la ko. Léegi loolu dama bëgg ñu benn bennal ko. Dama bëgg a xam lan mooy farataay koor ak lan mooy sunnaay koor, ndax buñ ne jàpp Ñu ne lii mooy farata yi, lii mooy sunna yi. Buñ ne julli, ñu ne lii mooy farata yi, lii mooy sunna yi. Ba ci aj Màkka, ñu ne la lii mooy farata yi, lii mooy sunna yi. Koor di benn ponk ci lislaam, lan mooy ay farataam d'abord, ñu soog a ñëw ci lan mooy ay sunnaam?
Jërëjëf Sénégal, question am na solo. Xam nga koor d'abord, damay faral di wax ne bu si njëkk mooy farata la. Yàlla wax ko ci Alquran mu leer, moom jëmmu koor. Sunna la. Yonent bi leeral ko ci xadisam. Bu ne buniyal islaamu ala xams. Tudd wa zakaraha athawm.
Sawm.
Tudd na ci koor. Xam nga ñu si bëri, balaa ñëw ci farata, ñu si bëri dañuy bàyyi xel ne séntu weer bi, séntu bi lu am solo la.
Séntu weer.
Waaw.
Ah, kon dañoo war a séntu weer.
Dañoo war a séntu weer.
Loolu farata la wala?
Weer bi tànk feeñut. Soo yéene gi nga yéene mooy farata bi.
Ah, yéene ba mooy farata.
Yéene gi nga yéene mooy farata. Te soo séntu weer bi gisoo gisu, doo woor, doo yéene.
Te mënoo yéene tànk weer wi feeñul.
Te Mënoo yéene tànk weer wi feeñul. Mënoo yéene tànk weer wi feeñul.
Kon ci misaal, ab cekkeen bi naan: "Ah, man de séentuwuma, weer wi feeñee dinañ ko wax."
Bés bu feeñee.
Daa war a feeñ, daa war a séentu ji.
Waaw, daa war a séntu ji. Gis nga bés boo tëddee nelaw te yéene woo, xooloo weer, séntu woo ko. Nga tëdd nelaw, yeewu, gis nit ñi woor.
Ci premier jour ba.
Premier jour ba. Yow da ngay woor, waaye koor ba da nga koy fay.
Fan boobu da nga koy fay.
Fan boobu da nga koy fay. Da ngay woor ngir ormaal weer bi, waaye fan boobu su jeexee da nga koy fay, ndax yéene woo, yeewoo ak yéene, fanaanoo ak yéene.
Yéene boobu kañ lay tàbbi?
Yéene mi ngi tàbbi bés boo gisee weer bi, wala jamaatun muftafida, wala mbooloo ba nga gis ne ñu toog ne gis nañ weer, nga wóolu leen, da ngay woor. Wala nga dem gis weer, da ngay woor. Wala sax baan mat, nga dem ba sax ñett yi li ñuy xoolee weer. 29e sax baan da ngay séntu. Soo gisee, xayrun. Soo gisul,
nga mottali 30e Chaban.
De soo gisul.
Soo gisul.
Am gisoo mbooloo bu ne weer feeñ na, gisoo kenn ku ne weer feeñ na, da ngay matali 30. Nga gis ak ñàkk gis yëpp, soo xëyee da ngay woor.
Léegi kon man mënuma Chaban mu ngi ci par exemple 25. Yegg guñ ci ay 29 yëpp. Ma yéene foofu ne man weeru koor wii di ñëw nii, xam ne ay fan a ci des, fas yéene naa woor.
Déedéet, wérul.
Wérul.
Loolu soo ko defee amoo koor. Gis weer mooy tax nga yéene. Wala matum saxbaan. Wala ak jamaatu mutafida, wala mbooloo bu ne gis nañ weer. Su ko defee yooyu ba benn bu su amee si yooyu, ci ngay jàpp su guddi gi.
Waaw.
Fas yéene balaa fajar. Est-ce que suñu salaatoo rek ba pare te yéene woo woon koor googu, sa koor googu nanguwut, wérut. Suñu salaatoo te yéene woo, koor googu duñ ko jàppee ni koor.
Donc yéene ba diggante bi weer wi di feeñ ba ñuy séntu weer.
Ba bañee salaat.
Ba bañuy salaatu, diggante boobu ci ngay def Loo yéene?
ci ngay yéene.
Ana lan ngay yéene?
Yéene mooy da ngay fas yéene koor weer bi yëpp. Dafa nekk weer bés jour bu ñëw rek nga yéene.
Nga yéene.
Weer maa ngi fas yéene koor weer bi yëpp.
Weer wi la ñuy yéeneel.
Weer bi la ñuy yéene. Sooy kooree weer bi yëpp, soo daggee ci digg bi nag, soo daggee, nga yéene waat. Mais ginnaaw daggut nag, benn yéene googu mat na sëkk, doy na sëkk. Soo feebaree ci diggante bi wala nga tukki wala jigéen gis yu muy gis ba kii, day yéene waat. Foofu tamit jigéen ñi, bokk na ci farata yi ba yu wéral koor. Yu wéral koor. Jigéen gi nga xam ne day gis mbaax. Ak damul xayti wa nifaas. Soo gisee mbaax, même su dee allah la, lu tuuti la, fajar jot, mbaax bi jeex, da ngay yéene nga koor. Ay damay xaar sama sangook yooyu, day amu ci. Sangoo koor bokkuñ dara.
Bu dagee ci ban heure nga ne?
Même su dee une minute moo def ñu salaatu, nga xam ne sa mbaax jeex na, donte benn laada la.
Muy ci premier jour bi.
Ci premier jour bi.
Waaw.
Da ngay yéene Weer suba da ngay woor.
weer wi.
Mais su dee nag dangaa toog bañ salaatu ba pare.
Ci misaal ci digg bëccëg gi.
Ci digg bëccëg gi. Mu doog a dagg. Maanaam mu doog a dagg.
Mu doog a dagg.
Mu doog a jeex. Ko jour boobu doo ko woor. Wala soxee woor tam da nga koy fay. Te xam ne motuloo jour bi. Ñetteelu mooy su demee, maanaam ndeysaan boobu gën a métti. Nga woor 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 bañ ne faja timis, benn une minute moo des. Nga gis mbaax, perte nga koor googu.
Ay waay, loolu métti na boobu de. Waaw. Da nga koy fay.
Da koy fay.
Soxna yi dañ koy fay.
Waaw, soxna yi dañ koy fay. Maanaam nga dem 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 ba une minute moo des sax, nga gis mbaax. Ah, perte nga jour boobu, da nga koy fay. Xam nga loolu moo ci yéeme.
Léegi farata yi waxoon nga yéene.
Waaw, mooy yéene.
Yéene ak ban?
Ak bàyyi lekk, bàyyi naan, ak bàyyi nekk ak sa soxna.
Bàyyi lekk,
bàyyi naan, bàyyi nekk ak sa soxna.
Maanaam bàyyi seeg sa soxna.
Muy ñaar.
Muy ñett. Yéene, bàyyi lekk, bàyyi naan,
bàyyi nekk soxna.
Léegi yow ñett yooyu noonu, wala ñeent yooyu, benn boo ci def te tay ko, daam la ciy fekk. Waaw, soo xëyee rek nga damay lekk te nga tayu lekk, yaa tay rek nga damay maa xiif damay lekk, daam la ciy fekk.
Waaye yéene moom mënees na koo dabaatal. Comme ci misaal, ñu ne weer wi feeñ na, man dégguma ne weer wi feeñ na, yëguma ko fenn, ma tëdd nelaw xëy di lekk di naan. Ci bis boobu mën naa sañaan naa yéene nag ne weer wi moom dama koy.
Voilà, Voilà, noonu la.
ba pare ma fay benn fan.
Bés boobu nga fay benn fan.
Boobu damaa dabaatal yéene.
Dangaa dabaatal yéene bi. Waaw, da ngay fay benn fan. Fan boobu moom.
Waaw, fan boobu
da nga koy woor ngir ormal bés bi. Da ngay fay benn fan.
Waaye ki ko def te tay ko nag.
Te tay ko.
Waaw.
Ci lay ñëw. Maanaam ku tay lekk wala mu tay naan nga wax.
Déedéet, tay yéene, yéenewul. Wax nañ ne weer wi feeñ na.
Mu bañ a yéene.
Mu bañ a yéene.
Waaw, mooy lu mu la wax.
Tay ñàkk a yéene gi.
Waaw, tay ñàkk yéene googu mu def. Moo tax man la koor googu, kooram boobu mu woor te yéenewu ko, mooy koor gi wérut. Su dee ne beneen jour nag mu yéene, muy doog am benn fan. Su dee yéenewul nag ba koor gi jeex, day xiifal, di maral.
waaw, Di maral, waaye Waaye koorut.
waaye koorut. Su ko defee Soo bàyyee lekk, ndax innamal a'maalu binniyaat.
ci yéene. Binniyaat,
innamaa likulli imri'in maa nawaa. Mbir yëpp ci yéene la tëgg. Léegi nag soo tayee lekk wala tey naan, loo ci fekk moo gën a yaay mi, mooy da ngay kafaara.
Kafaara.
Da ngay fay benn fan bi ba pare nga kafaara.
Mooy ki tay lekk wala mu tay naan.
Waaw.
Day fay benn fan bi.
Ba pare kafaara.
Luy kafaara?
Jërëjëf. Kafaara bu si njëkk mooy nga woor ñaari weer yu tegloo. Ñaari weer yoo xam dañ koy woor mu tegloo, doo si dagg benn.
60 jours.
60 jours.
Ah.
Wala wa fi dhalika kulli it'aamil miskina bi mudda. Sittina miskina bi mudda. Wala nga jël 60 miskin.
Nga leel leen.
Nga leel leen.
60.
60.
60.
60 nga leel leen. Bi muddatu nabi, muddatu nabi nag nee nañ lu xam ne nit mun na ko suur rek amee mudda. Ñetteel bi mooy nga goreel jaam te jaam amatul. Yii mooy yoo xam ne soo tayee nga lekk wala nga tayee nga naan. Benn waay mos na ma ko wax ne ma: "Oustaz, man de ci bëccëgu koor laa yegg sama bopp rek sëy ak sama soxna."
Eh woy sam. Te moo ko tey.
Te moo ko tey. Dama ree ba sonn ne ko.
Ko day kafaara.
Kafaara ngay def.
Tey mu de ñaari weer.
Ñaari weer teg.
Day fay fan bi.
Day fay fan bi ba noppi.
Waaw, noppi.
Fay kafaara ñaari weer.
Ci benn fan boobu rek.
Waaw, mais guddi gaa ngi fi doo muñ.
Ok.
Sëñ bi mu gars yi di caaxaan. Benn fan boobu da ngay kafaara lekk lu mu ndaw ndaw, mais su dee nag am na exception bu fa am, lu ndaw lu ndaw fa am. Su dee yow da ngay sëy ak sa soxna te xamu woon ne fajar jot na. Loolu bi la ñuy wax allaza.
Waaw, yëgoo ko.
Yëgoo ko. Yëgoo ne fajar jot na nga sëy ak sa soxna. Boobu da ngay fay bés bi waaye doo kafaara.
Yàlla tolérant na de.
Waaw, Yàlla ku baax la.
Waaw.
Soo lekkee lekk lekk ba suur nii, fàtt naa ne koor lañ nekkoon. Yàlla moo gën a xam ku fàtt ak ku fàttewul. Fàtt naa ne koor lañ nekkoon. Bés boobu da nga koy fay waaye doo kafaara.
Doo kafaara.
Ci mazhabul Malik sax la loolu.
Soo ko taywul, loolu yëpp ci soo ko taywul.
Waaw. Ku tayul naan. Naan ba bu ko neex na man fàtt naa ci koor dañ nekk. Xam nga premier jour yi mën nga di fàtte.
Waaw, waaw.
Boobu da ngay fay waaye doo kafaara ci mazhabul Malik. Soo demee ci yeneen mazhab bi dañ ne sax doo ko fay, doo kafaara ndax Yàlla moo la yàlla.
Moo la leer.
Si mazhabul Malik ngay fay.
Maay Malik def ne moom da nga koy fay.
Malik da nga koy fay.
Ci fay rek la yem nag.
Ci fay la yem ndax tey.
Waaye da ngay mottali koor gi nag wala?
Ngay mottali koor gi. Bés boobu waroo ko lekk ndax da ngay ormal nit ñi. Da ngay ormal weer bi. Màggal weer bi.
Waaw, lekk ak naan moom amul fu ñu ko permettre moom, fu ñu ko ci permettre.
Déedéet, amul, amul fenn, fenn, fenn fu ñu la ko maye. Ndax lu dagg koor gi yombut.
Waaw.
Comme julli rek. Lu koy dagg yombut.
Waaw, lu ko dagg yombut.
Réparé moo am kay, réparé.
Réparé.
Waaye dagg amul ci lislaam. Moo xam julli, moo xam koor, moo xam aj màkk. Dagg ci lislaam amut. Réparé rek moo am. Boo lu doy waar moo tax ngay dagg, mooy dagg koor. Kon amul fenn fu ñu la mayee nga lekk kon ne di lekk di naan.
Ok.
Da ngay dagg kay. Da ngay continuer kay koor gi. Soo paree nga fay benn. Wala nga continuer koor gi. Pare kafaara. Même bee sax da ngay continuer koor gi doo kafaara.
Doo kafaara.
Maanaam nga tey seeg soxna nga tey lekk naan. Tey ba pare.
Ba tey ba pare day continuer.
Ñu waar la. Day continuer ba pare koor gi.
Dana fay fan ba.
Ba pare lekk Waaw.
ba pare kafaara.
Xam nga loolu ay sew sew la yoo xam ne yu ñu war a jàngale.
Waay.
Su dee yow tayut nag, wax naa ko léegi. Koo xam ne Tayul lekk bi, tayul naan bi, tayul seen tayul soxnaam, wala mu dem mu nekk ak ñu forcé ko.
Ñu forcé ko lekkloo ko.
Waaw, wala ñu forcé ko naan loo ko, wala ñu forcé ko sëyloo ko.
Waaw.
Su dee li la si forcé boobu tamit doo kafaara, te borom xam yi su ëpp dañ ne sax doo fay, ndax lu ñu la forcé la, ndax in nasiina aw axta'na.
Ataana.
Waaw, Yàlla suñu borom ku ñu forcé ak ku ñu kii ñu Yàlla du la ak ku fàtte, Yàlla du la jàppee dara.
Mooy ca laa yukallifu
Waaw, nafsan illa wus'aha. Waaw, laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Kon Yàlla tegul bakkan lu mu mënut. Waaw, su la forcé ci dara ba nga xam ne yow def nga ko te mënoo ci dara, boobu dara du la ci fekk.
Yàlla dafa tolérant.
Waaw,
dafa tolérant. Loolu ay farata la yooyu, fa la yem wala des na yeneen i farata?
Non, farata yi fa la yem. Xanaa Jërëjëf, laaj bu am solo.
fa la yem. Luy sunna ye kon?
Sunna yi yu si bari bàyyi ñu ko xel te moo ëpp solo.
Mooy?
Ak taajirul fitir wa taqiru suhur.
Mooy?
Teel a dog, yéexee xëdd.
Yéexi xëdd. Waaw. Mais oustaz Mahmoud, foofu problème dafa am sax. Parce que am na ñuy laaj sax, ñuy wax sax ne koor gi dañ ne ba guddi. Dem ba guddi. Kon fan la dog yem ak fan la xëdd yem?
Jërëjëf. Jërëjëf, maa ngi
parce que yéexee xëdd ak teel a dog sunna la.
Maa ngi gis débat googu bari lool.
Waaw, débat la de.
Gis naa débat googu bari lool ci débat boobu gis naa mu bari lool ci réew mi.
moom at mu jot daanaka ñu sulli ko ni comme
Mooy Yàlla dafa ne si alxuraan: summa atimu layla ilal fajr, summa atimu siyaama Ilal layl, nga baal ma.
siyaama ilal layl.
Summa atimu siyaam ilal layl.
Ilal layl.
Woor leen ba guddi.
Ba guddi.
C'est-à-dire guddi googu nag la nit ñi daan ban lan mooy guddi? Guddi ci lislaam.
Waaw.
Jant bi duggee rek guddi jot na.
Waaw.
Jant guddi ci lislaam.
Waaw.
Jant bi duggee rek guddi jot na. Ñu koy layee mooy ñoo xam ne.
Kon marax ci guddi la, marax li ñu naan marax.
Guddi la. Ñu koy layee xam nga mooy ñan moo xam ne. Lu tax timis ñu koy jàng ci kaw, gee ñu koy jàng ci kaw, dinaa dugg ci guddi.
Parce que si guddi gi la nekk.
Tisbaar, tàkkusaan, tim kii.
Yaa ngoon ca bëccëg ga.
Yaa ngoon ci bëccëg ga.
Waaw.
Léegi nag ginnaaw yaa ngoon ci bëccëg ba.
Comme permettre na nga jàng ci kaw rek, c'est parce que da ngaa dugg ci guddi gi.
Da ngaa dugg ci guddi gi moo tax. Léegi nag guddi googu lañ wax, maanaam timis su xasee ba jot, guddi jot na. Léegi moo tax ñu ne gaawalal dog. Su fekkee ñu naan gaawalal dog sunna, loolu lu wér la.
Mooy fi guddi gi yem rek.
Ñu koy weddi.
Tàmbalee rek.
Waaw.
Rek nga dogee foofu.
Ñu koy weddi benn dalil lañ ci am. Mooy lu tax sa doom ciy génn nga naan ko dugal ci biir, timis jot na, dugal ba guddi. Lay wala lañ ci am. Ñu ne lu tax nit ciy génn, ñu ne ko timis jot na, bàyyi ba guddi nga doog a génn.
Bàyyi ba guddi.
Ndax timis kenn du si dox.
Ñoom dañoo def différence entre timis bi.
Entre timis ak guddi.
Ak guddi ci boppam.
Su dee am na différence moom, xam naa différence bi moom du.
Ah, du warul bëri de.
Warul bëri.
Warul bëri de, xanaa lëndëm ak lëndëm kur.
Waaw, dañaa dàq ne ñoom si dee mënuñu dafa niir ne timis su guddi la bokk. Kon guddi kañ lay tàmbali? Kenn mënu ko xam kon.
Te boobaa bu ñu nee teel a dogu tamit, yaakaar naa ne bu dee timis ak yooyu yëpp ci guddi gi la tàmbale. Kii bàyyi ba lëndëm ak kii dog ci timis, kële moo gën a jëfee sunna.
Ki teel a dog moo gën a jëfee sunna. Ndax suñu saa dafa ne dee leen teel a dog ndax sunna la.
Kon ñun niñ koy defee nii sunna la.
Sunna la.
Sunna la.
Si biir dog da nga ko war a def sax avant ñoo noddu ci timis.
Danga ko war a def doom noddi.
Duñ noddi, dem noddi.
Kon Bilaal bi ba muy nodd fekk na mu
fekk dog na. Nit ñi nag léegi dañuy xaar ba Bilaal na allahu akbar ñu doog a dogu. Du noonu. Bilaal day dog. Diggante dog ak nodd war na gàtt gàtt.
Waaw, mais oustaz, foofu it war nañ ko xoolaat. Xam nga Bilaal, ñu ci bëri dañuy xaar Bilaal bi di déglu Bilaal.
Waaw.
Wala am ñoo xam ne dañuy déglu rajo. Waaye ñu ci bëri Bilaal jàkka ji nekk ci seen koñ ñoom la ñuy gën a déglu. Ndax jàkka ji noddu na.
Gis nga.
Bu dee comme ci salaatu tamit bu ñuy xëdd naka noonu.
Waaw.
Moom lu ci bëri ñoom la ñuy déglu. Salaatoo guñ, dégg guñ salaatu de. Wala salaatu nañ ba pare, ah jàkka ji salaatu na ba pare, kon nañ arrêté. Donc jàkka ji dañ koy déglu.
Day ko naan sama jàkk koñ laa xaar.
Est-ce que waruñ ko organiser kon? C'est-à-dire waa ji dem waa noddu laataa muy dogg sax, wala muy noddu buy pare rek dogg dog.
Waaw, da ngay gis ku naan sama jàkk koñ laa xaar. C'est-à-dire salaat amul jàkk koñ, soo ko déggee rek salaat jot na. Moo tax foog ñu organiser xëdd bi. Gars yi ñuy xëddee man d'accord ma ci.
Ah.
Diggante xëdd ak salaatu, gàtt gàtt war na am li nga xamante ne mooy 30 minutes. Borom xam-xam yi dañ ne.
Kon waruñoo lekk bañ ne allahu akbar ci.
Borom xam-xam yi dañ ne diggante xëdd ak salaatu. Insa salaam sax moo ko wax, diggante xëdd ak salaatu war nañ ci jàng sootu sabax, sootul xadid.
Xadid.
Sabax lillahi ma sawaat, sootul xadid.
Ba mu jeex.
War nañ ko jàng ba mu jeex ci jàngin goo xam ne ku koy jàng gaawut.
Barul.
Barut.
Yéexut ci daa digg doomu. Diggante boobu la war a am. Mais gars yi dañuy lekk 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 bañ ne salaatu, lekk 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 bañ ne salaatu, lekk lekk ba une minute moo des ñu ne xaaral naan ndox, su ne Allahu akbar, xaaral naan ndox, profité gaaw.
Waaw.
Ah.
Waaw lay.
Loolu Di njëkkante.
di njëkkante. Waajay nodd.
Waaw. Loolu wérut. Kon dañuy xëdd avant diggante boobu. Loolu am solo la. Dogu tamit, dog nga teel a dog, te sooy dog nga xam lay dog. Lu si gën mooy ndox, tàndarma.
Tàndaram.
Te peer yi moo ci gën.
Impair yi.
Impair yi, ngeen baal ma. Benn, ñett, juróom, juróom-ñaar.
Man tàmm naa juróom-ñaar.
Waaw, macha Allah. Wala nga jël li nga xam ne mooy guux ndox. Am na ñu naan xëdd daf may sonal, moo mën a xëdd. Lekk bi nangam, et cetera. Kenn sant la nga lekk, xëdd du ay lekk. Jugal nga naan ndox.
Wala nga lekk benn tànn.
Wala nga lekk benn tàndarma.
Ah, kon marqué bi ngay marqué ne voici le début de cette journée de Ramadan, loolu sunna la. Maanaam jog gi ngay jog ne man dama koy tàmbali, maa ngi ni tàmbali bés bi, loolu mooy sunna si.
Mooy sunna si. Kon su ko defee.
Kii nelaw nag, kii nelaw dañu fewu sunna moom. Ki xam ne moom bi mu tëddee da ko kii rek, dégg nga, continuer rek ba ay 11 heures yooyu mu soog a yeewu sax amaan.
Mooy ci koor gi.
Waaw.
Waaw, mais ku koy def.
Maanaam bi ñuy xëdd yëgu ko sax moom.
Waaw, mooy jëfewul sunna. Maanaam jug bi ngay jug rek pour xëdd rek. Incha Allah ma ko wax de, as-suhuru baraka. Nee na xëdd barke moo ci nekk. Kon jug bi ngay jug pour xëdd rek, même soo jug naan benn guux ndox, guuxu meew, wàññiwu la dara. Nga kii julli, am ñoo tax dañuy maasale julli gi. Na dañuy woor. Mooy jaaxal la.
Waaw.
Kon jug bi ngay jug noonu di xëdd ak barke bu ci nekk, bu la ko kenn xañ. Gis nga ku jug xëdd, kooku moo ëpp yiw ku xëddul.
Waaw.
Ku dog, kooku ëpp yiw ku dogut. Taw dog ak ndogu nag bokkul.
Waaw.
Sa mbokk séeréer yi ñoom foog ñu jël dog bi di ko jaawale ak ndogu.
Ndogu.
Xam nga séeréer foo ko fekk moom mburu moom du ko jëwale kii. Léegi dañuy góorgóorlu ba ñu wàññi lekk gu bari gi ñoom séeréer si. Ala kulli xaal, sooy dog tàndarma la sant, mais demal nga julli. Bul fàtte ne yaa ngi bàyyi heure waxtu julli gi. Te waxtu julli farata la, te dog sunna la. Ndogu sunna la, julli farata la. Kenn bàyyi farata ndax sunna.
Ndax sunna.
Léegi nag soo dogee dog, demal nga julli ba noppi balaa heure bi dem, ndax timis bi daa gaaw. Soo jullee pare nga ñëw nga ndogu.
Kon léegi man awma droit ci misaal woor ba ngoon jot ma continuer ko jëm suba.
Déedéet. Ñun saa sam daanu ko def.
Lekkuma, Naanuma, doguma.
Déedéet, ñun saa sam daanu ko def. Da nga dog moom ala kulli xaal da nga ko def. Koor dañ koy dog.
Sunna la, dañ koy dog.
Dog bi ci boppam dog. Sunna la, kenn du war guddi. Moo tax gaa yi naan ba guddi xamuñu li xew. Kon kenn du war guddi.
Guddi gi bokk ci.
Guddi du pour koor. Guddi du pour koor. Guddi pour lan la? Pour lekk ak naan la. Benn ma sama laaj mu ne waa soo nekkee sa soxna ba si yàgg nekk ak moom ñuy salaatu te pare ko.
Waaw.
Da ngay eggali.
Te yaa ngi ci jaamu Yàlla.
Da ngay eggali.
Ay yeggali.
Waaw.
Bañ salaatu.
Da ngay eggali. Waaw, soo maanaam gis nga ba xam ne dëppoo nañ ne ginnaaw da ngaa dof dof di dof dof la yow yaay soo dof dof lu xamoo heure bu nga war a kii. Yow soo eggalul da nga am feebar, da ngay feebar, eggalil. Beneen bi mooy même lekk. Yaa ngi lekk di lekk di lekk di lekk di lekk ba ñu salaatu. Maanaam xam nga lekk bokkut, mun nga ko dagg naan ndox, xam na soo doo lekk di nga xam naan ndox gaaw. Pare. Mais sooy eggali te mu wóor na la yow yaa ngi eggali waaye yaa ngi jëmale fi kenn xamut, nga dagg ko.
Waaw oustaz, maanaam ki nekk ak soxnaam ba dégg ñuy salaatu, dafa war a arrêté wala dafa ne day continuer, day continuer?
Waaw. Waaw. Dama ne yaa ngi dégg ñuy salaatu, da nga yeggali. Su la wóor na soo yaa ngi yeggali, mais yeggali gi mënul tëna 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 të nga pare. Waaw, la ñu wax ne foofu la ñu wax ne ci ba noo xam ne ëpp dañ ne bu baax da nga koy arrêté. Waaw, ndax foofu te tolloo la day am, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ne wax nga ko léegi, tegul doomu aadama lu mu attanut benn. Ñaareem, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla yu bëggul lu yomb, lu yomb la soxla.
Lu yomb.
Soxlawul lu jafe.
Yàlla garaawul, Yàlla kiiwul, il n'est pas méchant.
N'est pas méchant.
N'est pas méchant.
Léegi nag ñu bëri ci borom xam yi nag dañu day dagg.
Dieu n'est pas méchant.
Waaye tamit am na ci yenn borom xam yu nangu ne dafay yeggale ba ci lekk bi. Am na ñu wax loolu. Lu am solo mooy yow góorgóorlu ba nga xam heure bi ngay lekk ak heure bi ngay jaama ci sëy ak heure bi ngay Nangam. Xam ko moo gën mu la yóbbu ci loolu, ay caaxaan la. Mooy ba nga xam ne su ëpp dañ ne sooy xëdd te lu des bariwul ci xëdd bi, ñu salaatu naanal ndox eggali, après nga kii. Sooy sëy tamit te lu des bariwul. Mais sëy moom xam nga xamee ndax bari na bariwul. Loolu problème bi.
Waaw.
Dañ faral kii. Waaye nag lu si am solo mooy yow ci jëm boppam nga moom sa bopp.
Organiser sa bopp.
Organiser sa bopp. Nga xam ne ci jàmm Yàlla nga dem. Mais ay caaxaan yoo xam ne di yàqal sa bopp ci ay kenn xamut. Loolu dara jaru ko, sëriñ bi.
Dëgg la, dëgg la. Su ne ci ñaar yooyu lay am: teel a xëdd.
Teel a xëdd.
Teel a ndog.
Teel a ndog, yéexee xëdd.
Waaw.
Ak góorgóorlu ba sa bët yi nga teg ko, bu ko def, bu ko xool ci lu neexul Yàlla. Sa noppi bu mu dégg ci lu neexul Yàlla. Sa gémmiñ bu mu wax lu neexul Yàlla. Sa tànk yi bu mu jëm ci neexul Yàlla. Sa loxo bu mu def ci neexul Yàlla. Yooyu moom soo ci nekkee def ko te Yàlla rekk a tax, Yàlla di nga am yooyu Yàlla waxoon ne asawma lii wa ana ajzi bi, Yàlla moo lay fayal.
Kon yooyu yëpp ku ko boole boo paree da nga jàll examen bi.
Waaw.
Taqwa, diplôme bi ñu naan taqwa, bu soobee Yàlla da nga ci jot. Ku ci jot nga jot ci, ku ci jotul nga jot ci. Oustaz Mahmoud Sankhare, di fàttali ne jàngalekat nga, yor daara ci Patte d'Oie, defe naa noonu la wala?
Cité Soprim.
Cité Soprim, Cité Soprim, muy daara Ismaïla Sankhare.
Cheikh Ismaïla.
Cheikh Ismaïla Sankhare. Xam naa yéen a ngi amali naafila ci guddi gi ak mboolem taalibe yi.
Waaw, ñu ngi amal naafale ci koor gi. Ak jàkk ji ma ne.
Jàkk ji.
Waaw, fee ci impôt domaine Patte d'Oie, Patte d'Oie impôt domaine. Jàkk ji nga xam ne maa fa nekk di naafile ak sama mboolem imaam yi fa nekk yëpp.
Macha Allah.
Ñu ngi leen fay nuyu, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar bu baax. Fa laa jógee ñëw nii. Maa ngi leen ndokkeel, di leen ziar mboolem ñi nga xam ne imaam yaa ngi fa. Ak magu daar ak magu jàkk ji. Waaw, waa magu jàkk ji yëpp ñu ngi leen nuyu, ku lim juum rek. Di leen ziar bu baax, mooy jàkk ji nga xam ne mooy Patte d'Oie impôt domaine.
Macha Allah.
Jàkk ji nga xam ne ñoo fa nekk di leen imaam. Ak ñi nga xam ne mooy imaam yi nekk ci ginnaaw yëpp. Waaw, ku lim juum.
Ku lim juum.
Waaw, chaque jour dañuy naafale foofu, incha Allahu taala.
Yéen yarkat yi ngeen yor ay gone, yor di leen jàngal, ngeen dégg ci jamono ay yàqu-yàqu jikko yu tom yegg ba ci ay boroomi ñaari tur, loolu nu mu leen di def? Laaj boobu moom daanaka yaakaar naa ne ñi ma fi dajeel ak ci ay sëriñ daara bëgg naa di leen ko laaj.
Waaw, xam nga jamono ji yàqu na lool ba ñaari tur yi. Ñaari tur yi mooy góor jigéen ñi, ngeen baal ma. Ak ñu leen di dooleel. Ñoom ñëpp kenn baaxu ci. Kuy dooleel lu baax, kooku baax la. Waaye képp kuy dooleel caaxaan ak lu bon, yow mi yow ki xëy def ak ki xëy dooleel ñoo yem àtte. Faqtulu faa'ila wa maf'ulu bi. Góor jigéen ñi ci réew mi, suñ demee ba xam ne moom nga ci lislaam dina la rey. Dañ bàyyi toléré ba ñuy def ci ay caaxaan yi nga xam ne kenn xamul lan la. Sëñ nga, gis nga toléré yi ñuy def. Man raa minkum munkar fa yughayyiruhu bi
yadihi.
Yonent bi sallam nee na bés boo gisee ñaaw téef, dindi ko sa loxo. Góor jigéen nag li ñu ko dindi sa loxo mooy rey. Soo mënul dindi sa loxo, wax ko sa làmmiñ comme man mii ni may def nii, loolu laa mën. Soo ko mënul, mer ko sa xol. Mais nekk bi naan da ngay toléré.
Yaakaar naa mer ci xol moom ñëpp àndandoo.
Ñëpp mën nañ ko.
Bañu ko seen xol.
Mais nekk fi naan da ngay torole, man damay torole nangam nangam, góor jigéen kenn xamul kan la, déedéet. L'islam dafa am ay sart. Mu wax na góor jigéen dafa ne soo demee ba mu wóor ne gis nga kii ci kaw kii, xam ne ay góor jigéen lañ. Benn. Wala nit ko avoué na man góor jigéen laa. Ci l'islam laay wax.
Waaw.
Ñaar yi su gis su amee ci nit te gars yi ñu jàpp taxaw ne avoué.
Avoué, waaw, am na ci ñu avoué.
Am na ñu avoué.
Ci liñ wax.
Ci li ñu wax. Léegi ñu avoué dina war a rey. Ci l'islam ñi avoué ne ay góor jigéen lañ, di leen war a rey ci l'islam. Kenn ko amul duñ njëriñ ci société bi. Mais fi ngay nekk daal da ngay toléré mais nangam, ñun ñuy xeexoon bu njëkk na góor jigéen dañ ko war a criminaliser.
Criminaliser, waaw.
Dañ ko war a criminaliser ka ñun ñuy xeexoon bu njëkk. Ñun ñooy xeexaat ba léegi. Ñun ñi xeexoon bu njëkk, ñun ci laa bokkoon ci doon xeex ne góor jigéen dañ ko war a génne ci réew mi. Dañ ko war a Dama bokk ci ñuy xeex loolu.
Ànd sàmm jikko yi nga bokk.
Amuma carte membre ci ay am.
Waaw, waaye
Mais lu ma gëm mooy man dama gëm ñoo xam ne loolu dañ ko war a Man ay groupe yi am tànk nekk ma ci Su lu ma nekk mooy l'islam laa nekkal.
Wallaay. Waaw.
Kon ñun ñuy xeexoon loolu bu njëkk, man personnel loolu laay xeex ba léegi. Dañ ko war a génne ci réew mi.
Waaye criminalisation yeggul ba ci rey. Criminalisation dañ koy tëj rek, àpp kaso ba mooy gën a yokk amaana. Waaye criminalisation ba tey yeggul ci rey.
Li Yàlla wax daal mooy rey.
Rey.
Yoon Yàlla Luut seen jamono, suuf si lañ yëkkati ba ci kaw dëpp leen ko, ñu faatu. Loolu mooy alku bi. Xam nga lu may ragal?
Ñu caaxaanee ko ci réew mi baa ko ma law, Yàlla alag ñu ñëpp. Ndax Yàlla lu mu alagoon yonent Yàlla Luut ay xeetam, Yàlla tëlewul loolu. Yat gi mu ngi ci moom ba léegi. Te rusul kenn, lijjantiwul kenn, faalewul kenn. Te ñu bàyyi naan ay réew mi ay am na ñu fa tëdd ak ñu tëdduñu fa. Yàlla ay ñu fa tëdd amu fi. Yàlla lu mu xam mooy ñi fi ne ñooy doxal ci réew mi lu baax, bañ a yàq suuf si.
Comme Yàlla alak suuf soo xam ni ab yonent fa doon dox kay.
Ñoo fa doon dox ay yonent, am na yonent yoo xam ne sul nañ leen ci ay dëkk, Yàlla alag leen. Mais diw fi tëdd, diw nangam. Yàlla xamul loolu. Lu mu xam mooy ñi nekk ci kaw suuf bi, dégg nga ma, ñi nekk ci réew mi, ñoom ci jën boppam ñoo war a nekk ay nit, fexe bañ yàq suuf si. Suuf si nag soo koy yàq, Yàlla da lay yàq. Te ñëpp suñ noppee mel ni ay muuma, ay lu Yàlla suy alak xool kenn, ay du yem ci boppu Borom ñëpp la Yàlla boole alagandoo.
borom.
Kon nañ ko fi génneeg ci faaxan, moo gën ñuy bàyyi muy law di ay naan dañuy torole ay droit de l'homme. Droit de l'homme mooy lan? Léegi yow droit de l'homme boo xam ne seen géey nga baal ma, droit de l'homme boo xam ne yow mi l'homme, ñun ñu lay aar, da nga am droit. Yow nga mujj sa droit googu nga am Di yàq say droit bopp yow.
di yàq sunu droit. Waaw.
Di yàqaale askan wi. Ndax xoolal sida ba ci génn.
Waay waay.
Xoolal sida ba ci génn.
Waaw.
La yow sa l'homme yàq, yow sa l'homme yàq nga sa bopp.
Waaw.
Di yàqaale yeneen l'homme yi nag. Kan am droit de l'homme?
Waaw, foofu kay droit de l'homme amatu fa.
Mais nañ leen droit de rey, nañ leen rey.
Waaw. Ñu delluwaat ca daara ja. Sa daara alquran karim nga fay jàngale ak yeneen i xam-xam.
Waaw, dañ fay jàngal alquran, dafa jàngal téere fiq yi. Waaw, téere fiq yi dañ fa jàngale. Dafa jàngale xam-xam bu baax bu am solo. Daara ji di daara Cheikh Ismaïl Sankare, daara ji ñu ci leen jàng alquran. Ñu nekk ci ñuy feree.
Sa waajur wu góor moo leen yoroon.
Moo leen yoroon. Wutoon fa nag jàngalekat gu mag ci ñuy wax Oustaz si Ahmad Tidiane Ka. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Lépp lu góor gi jur moo la jàng alxuraan. Ñu mokkal mokkal. Ñu miin lool miin. Ñu wàcc wàcc. Ti Oustaz Ahmad Tidiane Ka. Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may ko wër. Sàmm ko, sàmm njabootam. Ñu koy nuyu bu baax di ko moo suñu sëriñ, moo suñu Oustaz. Moom moomu moo ñu jàngal alxuraanul karim. Daa ji di dox di dox di dox ba tegu suñu loxo ñun. Ba tegu suñu loxo ñun. Daara jooju nag ci lañ nekk ñu di ndab nebeeg moom. Di góorgóorlu ci moom. Ñu jot daara ji nag, utal ko kayit, tuddee ko suñu papa Cheikh Ismaïla Sankare. Léegi ci daara jooju nañ nekk di nab nebi di nab nebi. Ba ren nag ñu amal conférence boo xam ne xale dañuy génn tari.
Ah, ren jii.
Waaw. Sax daaw sax amoon na.
Waaw.
Ren mooy 10e édition. Ñu di ko def.
Mooy xale yi mokkal.
Waaw, 10e édition ni ñu koy def.
Waaw.
Dañuy génn, dañuy tari alquranul karim.
Loolu kañ la?
Dimanche bii la.
Le premier.
Dimanche le premier. Léegi nag le premier boobu nag mun na nax gaañ, waaye moo tax may leen dimanche bii, ndax weer bi 28 la.
Waaw, 28 la, mooy dimanche bi di ñëw.
Xam nga 28.
Waaw.
29 amut, 30 amut.
30 amut.
Day ñëw premier directement.
Waaw.
Weer bi daa cate.
Février bi moom le 28 la.
Waaw. Léegi nag dimanche bii lay doon, incha allahu taala. Ñu ngi ciy xaar ñëpp, di si woo ñëpp. Képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illa wa annaka muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés bi nga xam ne moom rek lañu am. Di ba ci daara ji, di ba ci alquran, nekk dimanche bii nii di ñëw, dimanche ginnaaw suba bi mooy bés bi. Fee ci sëb soprin fi nga ko doon defee rek foofu la.
Mooy ci daara ji rek wala?
Waaw, su buntu daara ji.
Ci buntu daara ji
fi nga ko doon defee foofu la. Ñu ngi ci xaar mboolem jullit. Képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illa wa annaka muhammad rasulullah, ñu ne ci xaar, di si xaar sa lépp, di si xaar sa ñëw, di si xaar sa ñëwal.
Conférence bi dafa am dongo yu mokkal alquran.
Waaw, conférence bi xale yi ñooy tari.
Ñooy tari.
Am na ñuy wàcc. Dañu war a jox ay ijaaza si bés boobu incha allahu taala. Ñoom ñooy tari. Même xale yi nekk koñ ba yëpp ñu ngi dañ tax ne ñu ngi jàng ci daara ji. Ñëpp seen waajur yi dinañ ñëw. Ñu déglu seen doom yi luñ jàng. Donte duñ mën a wax lépp, duñ mën a jàng yëpp, ndax xanaa kenn mënu jàng yëpp ci benn fan.
Waaw.
Luñ jot a jàng, ñu xam ne seen doom yi ñu ngi jàng.
Ñu seral xol yi ci alxuraan.
Seral xol yi ci alxuraan. Jàngal leen fiq, ndax dañuy jàngale fiq, ñuy jàngale faratay koor, su nee koor, julleeg nangam, xale yi dañ ko tari foofu. Ginnaaw bu ñu tari alxuraanul karim ba pare, am nañ fa benn genre émission bi ñu fay def bu am solo, di jàngale muuraay jigéen ci l'islam, naka Yàlla gisee, dinañ ko fa jàngale. Am nañ fa ay anasuite, mooy ay way yu am solo ñu fa def. Incha allah dinañ commencé 10 heures, dinañ dem ba 17 heures. Xale suñu taree pare, dina am waxtaan boo xam ne xam borom xam-xam yaa ngi fa, ñoo koy def 10 heures ba 17 heures incha allah.
Macha allah.
Ñu ngi ci xaar ñëpp ñëpp ñëpp. Képp ku ñu ci soppe, képp ku ñuy safoo nekk suñu soppe, ñu ne xaar ci bés boobu incha allahu taala.
Loolu le premier la war a am, di dimanche bi di ñëw incha allah, ci cité Soprim.
Cité Soprim.
Cité Soprim. Lan mooy doon maanaam, maa ngi lay laaj léegi sax ndax xale yi dañoo mokkal, waaye ba tey wàcc dafa am ñu ci ñoo xam dañ ci wàcc.
Wala ñaata xale ñoo nekk ca daara ja ak ci góor ak jigéen, ndax internat la, ndax dafa am externat?
Waaw, daara ji fu mu nekk nii du internat. Mais ñu ngi am mbégte, ñu ngi am mbébét, am nañ pàkk boo xam ne war nañ ko tabax.
Ci foofu ba tey?
Waaw, non, foofu génn na foofu. Mi ngi ba côté Bambilor. Xam naa kii waguñ ko carrément pour wax ko nit ñi. Waaye ñu ngi am yéene pour tabax ko, incha Allahu taala. Mais daal ji fi mu ne nii, jàng wàcc moo fa am. Dañuy jàng di wàcc alquran, di wàcc di ñibbi.
Di wàcc di
Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Te di ci xaar ñu bëri ñu fay nekk di fa fanaan. Ñooñu ñu dëkk ci kër gi lañ doon. Wala ci famille bi lañ bokk. Mais ñi nga xam ne moom dëkkuñu fi, di ñuy wàcc di ñibbi, ndax amaguñu place boo xam ne war nañ mën a taxawal loolu, incha Allah. Mais ñu ngi ci am Mbébét ak yaakaar ak mbébétuñ doomu aadama yi, incha Allahu taala.
Mais ay mbébét. Ba ca Bambilor moom da ngeen koy waaj a tabax xanaa? Soxla ngeen ci ndimbal
kon? Bëgg na, waaw, soxla nañ ci ndimbal. Ñu ngi ci projet yi. Bëgg nañ ko tabax, incha Allah. Waaw, ku ci bëgg a jàpp rek, soo wootee ci sama numéro rek, lépp luñ ci jox rek dañ ko yóbbu ci daara ja, incha Allahu taala. Numéro bi 77 la. 506 56 67. Képp ku bëgg a defalal Borom bi subhanahu wa taala, defalal Yàlla, bëgg jof misaanu xasanaatam ci bàmmeelam ëllëg yomal xam, ndax compte bàmmeel, compte bancaire, compte bàmmeel moo ko gën. Waaw, ci alal ji nga jox ko Borom bi subhanahu.
Joxe waatal numéro bi pour ñuy déglu.
Waaw, 77.
Tey bëgg a jàpp ci liggéeyu alquran. Gis ne daaraa ngi nii joo xam ni mu ngi jàngale alquran al karim, jàngale njàngaleem xam-xamu diine. Ñu jàpp ci. Ñu joxe waatal numéro.
Mooy 77 506 56 67.
77.
506 56 67.
56 67.
Waaw. Kon mu ngi noonu, ndax ñun wax dëgg Yàlla loolu mooy suñu mbébét, loolu mooy suñu lépp. Ñu ngi ciy xaar ñëpp, di si woo ñëpp. Xam ne alquran rek mooy suñu option ñun.
Dëgg la.
Bëgguñu leen lu dul alquran. Yal na Yàlla may ñu fekkee ak jàmm, incha Allah. Te julee si woo, di si woo ñëpp. Beneen bi mooy fee si Sopri Patte d'Oie, commune Patte d'Oie. Monsieur le maire. Monsieur le maire ki ñuy wax Abdoulaye Ka.
Abdoulaye Ka.
Waaw, mooy monsieur le maire, dafa nekk day def lu am solo chaque année. Ren mooy deuxième édition. Mooy musaabaxa alquran, mooy concours alquran boo xam ne ñun suñu ndongo sax dem na bokk na ci. Concours alquran boo xam ne xale yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Patte d'Oie, ñooy def concours alquran.
Ñooy jongante ci seen
Ñooy jongante seen biir alquran. Léegi defoon nañ ko ba noppi nag.
Kon xale yëpp a ngi bawoo ci daara yi nekk ci commune Patte d'Oie.
Nekk ci commune Patte d'Oie di jongante alquran. Léegi nag defoon nañ ko ba noppi. Léegi nag kii final bi, wala boog kii bu mujj bi, concours bu mujj bi. Final kii bu mujj bi, final bi.
Wala cérémonie de remise des prix.
Waaw, voilà, cérémonie de remise des prix laa bëgg a wax. Cérémonie boo xam ne prix yi la ñuy joxe. Boobu nag le 7 la, incha Allahu taala. Le 7 mars bi, le 7 mars bi.
Le 7 Mooy dimanche bi.
Mooy dimanche bi bu si topp.
Bu si topp.
Samedi lay tombé.
Waaw, samedi lay tombé.
Samedi lay tombé, le 7 mars. Ablaye Ka nee na mi ngi ci woo ñëpp. Di nuyu li nga xamante ne mooy suñu président, ñun man maay vice président bi. Di nuyu suñu président Maam Thierno, Maam Thierno.
Muy association daara yi nekk ci commune bu Patte d'Oie.
Waaw, Maam Thierno Mbaye, di ko nuyu, di nuyu mag ñu fa nekk yëpp. Di leen ziar, di leen ndokkeel. Di leen wax ne wax dëgg Yàlla bés boobu monsieur le maire mi ngi ci xaar ñëpp, ñun tam ñu ngi ci xaar ñëpp. Ndax suñu daara yi ñoo fay nekk. Waaw, ñu ngi ci xaar ñëpp, di ko remercier moom monsieur le maire, ndax xam ne kuy defal alxuraan ñun ngay defal. Ku jàppal alxuraan ñun ngay jàppale. Su demee bay organiser concours bu toll noonu, suñu ndongo yi dafa dem, bés bi ñuy joxe prix yi, muy le 7 mars. Ñu ngi ciy xaar ñëpp ñëpp, incha Allahu taala. Di si xaar bàjjenu gox yi, di si xaar li nga xamante mooy imaam yi, di si xaar chef de quartier yi, di si xaar bépp ndongo daara. Le 7 incha Allah, ginnaaw le premier sama bos ba pare.
Waaw.
Waaw, le 7 moom. Ñu ngi xaar ñëpp foofu, incha Allah.
Le 7 bu pour commune bi la.
Pour commune bi la.
Waaye le premier nag pour daara Cheikh Ismaïla Sankhare la.
Léegi nag pour commune bi, ñu ngi ci xaar ñëpp. Mi ngi amee fee ci Patte d'Oie, ci juma an bi. Juma an.
Juma an.
Waa Soprim xam nañ ko, waa Patte d'Oie xam nañ ko, waa Grand Médine xam nañ ko. Kon gars yi ne ñu ngi ci woo xaar ñëpp, incha Allahu taala. Jërëjëf.
Di ziyaare bu baax a baax sa nijaay Chérif Sidi Al Khayri Aïdara.
Waaw, Al Khayri Aïdara, konoon ñu ngi daje ndeysaan ci benn cérémonie. Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Nijaay, maa ngi lay nuyu di la xaar le premier nag.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Chérif moom délégation la war a def, délégation bu mat délégation.
Waaw.
Ànd ak soxna sa ak sa série ba, xam naa ne.
Waaw, war na ñëw.
Waaw.
Non, dañuy ñëw.
Waaw, sa ñaareel ba, sa ñaareel ba. Chérif Sidi El Khayri Aïdara, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaara bu baax a baax moom tamit. Oustaz Mahmoud, egg si nañ daanaka fii waxtu wi jeexe. Amoon nañ mbégte lool dalal la ci émission bi di Yóbbalu Koor. Incha Allah di nga ñëwaat. Man maa la ko promettre ci biir weer wi balaa jeex, incha Allah. Ñu waxtaanee yeneen i sujet.
Am na solo.
Tey ñu ngi doon waxtaan ci weeru koor, yaakaar naa ne Yàlla nañ ci jëlee dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Kaddu tàggatoo yi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Kaddu tàggatoo yi mooy di la remercier, di la nuyu, di la jaajëfal bu baax. Di nuyu sama maam, sama xarit. Ñun ay sëtam lañ, waaye itam ay doomam lañ. Muy soxna Meram Kunta. Soxna Meram Kunta mu jur sama yaay. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziara, di ko ndokkeel. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ay njabootam.
Soxna Mariam Kunta.
Waaw, di nuyu mbooleem, sama yaay mooy taawam. Ñu tàmbalee sama yaay nday naana ay dara ba ci suuf, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen xaar ci bés bi nag, bésu conférence bi. Ñu ngi leen ci xaar.
Waa Ndiassane la.
Waaw, waa Ndiassane lañu.
Ah, kon waa Ndiassane waaj leen.
Ñu ngi leen ci xaar bu baax. Di waa Ndiassane tam ñu leen di woo. Waaw, di woo waa Ndiassane bu baax a baax a baax a baax. Groupe bi nga xamante ne mooy groupe boo xam ne borom xam-xam yëpp ñu nekk Ndiassane ak borom xam yu nekk ci famille bi yëpp ñu ngi ci. Ñu ngi leen ci woo, muy Rawdatul Xasit, ñu ngi leen woo, ñu ngi leen di woo ñoom tamit ci bés bi. Woo waa Richard-Toll, ndax sama goro dama ko defar rendre hommage.
Waaw.
Waaw, dafa génnoon àdduna daaw. Ren sax la génn àdduna, yàggut. Nga defar rendre hommage ci bés bi. Soo waa Richard-Toll yëpp. Waaw, Suprim tamit. Sama maire yi fa nekkoon yëpp génn àdduna ci ren. Ñoom ñëpp dama defar rendre hommage. Waaw, Suprim ñoom ñëpp.
Ci bis bi.
Soxna Aïda Diatta da ko defar rendre hommage. Soxna Touré. Sama yaay jooju nga xam ne ku baaxoon la. Wax dëgg Yàlla, moom tamit dañ ko defar rendre hommage. Ak soxna Awa Mbodj. Suñu Yàlla mu génn àdduna matul sax une semaine. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di jaale sërif ak ay sëram. Ñoom ñëpp. Ñoom Awa. Ñoom ñëpp ñu ngi di jaale suñu yaay jooju. Yal na Yàlla jéggal ko. Soxna Awa Mbodj. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala xaar ko àjjana fi daw si. Ak mboolem suñu yaay yi génn àdduna yëpp, ñu ngi leen ñaanal borom bi xaar leen àjjana. Ñu fi des, Yàlla bàyyi leen fi guddal seen fan. Kon ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo toppoon émission bi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bi nga ne Ndiassane, sama xel dem ci Sëriñ Hamza Kunta ca Ndiassane. Moom it sunu wëllëre la ak mbooleem waa Ndiassane, ñu leen di ziara bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Oustaz Mahmoud Sankhare, jërë ngeen jëf it yéen ñi ñu doon topp ci biir émission bi di Yóbbalu Koor. Amoon nañ mbégte ànd ci ak yéen, di jaajëfal bu baax a baax a baax Alxaaji Yusufa Jaata di jëyu mi nekkoon ci xarala gi ak Jibril Ndiir mi nga xam ni moo nekkoon ci digital bi, di fi ngeen ñu mën a seetaanee di walfnet.tv. Di leen jox rendez-vous suba ak jàmm ci beneen émission Yóbbalu Koor. Su ma noppee, Serigne Sidi Ngom Baye Fall moo may wuutu ci toogu bi ci émission boobu di Nab ci Nabi. Di leen jox rendez-vous suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Jàmm ak jàmm.
سما.